Lépp looy soxla te muy jugee Màkk, te muy jugee Dubaay, ñëwal fii nga xam ne moom moo di Saloum Jidda, 48 rue Fleurus, angle Paul Holle, marché Sandaga, Dakar. Bazin yu baax sax am nañ ko, bazin yu baax a baax a baax a baax ca Saloum Jidda, rawatina nag lem yoo xam ne ña nga jugee Màkk yii miel. Jëlal gaaw 77 356 32 32, 77 356 32 32 wala 77 562 24 24.
Abdoulaye Bob Yàlla mbir naa fi koy.
Jërëjëf El Hadji Mouhamadou bi tey mexemeen.
Sa wert baax na de. Sa mante gi baax na de ah.
Nawetal.
Macha Allah.
Nawetal rek, boo duggee ci àll bi moom ñax mi day wert.
Rek nga nawetal.
Naat lool, ma ne xaaral ma fekk leen ci naataange.
Loolu am na solo.
Jërëjëf.
Loolu am na solo. Ayca, mu mel ni yegsi nañu nag ci li gën a fës ci bopp yéen kaay yu ñu xëyandoo tey ji, ñu tàmbale ko ak Walfadjri Quotidien.
Ngoog, Walf Quotidien xëy na dugg ci Assemblée nationale ci lu yàggatul daañu amal élection législative anticipée. Yéen cabinet mun nañ ca séntu ay alliance ñoo xamante ñoo fas yéene ànd ci yooyu la woote. Yéen cabinet feeñoon na ci élection présidentielle yi ñu jógee. Coalition Diomaye Président mu ngi waajal élection législative yi, bu ñu sukkandikoo ci pexe ya ñuy nas ci jamono ji ngir gën a dooleel seen coalition, ci waxtu joo xamante ne bloc des libéraux et démocrates taxaw na ci jamono ji ngir waajal yooyu la wote. Yéen cabinet jafe-jafe yi moom mun nañ ko séntu ci formation liste ya, ñan ak ñan la ñuy jël ngir ñu doon ay député foofee, coow mun na caa juddu. Mu ngi ci yéen cabinet di Walf Quotidien.
Ñu ñëw ci Enquête yéen kaay.
Enquête lam ñu enquêtal élection législative yooyu lee, tànneefu député yi ñadul ànd ci wàllu politique, te politique mun na leen a boole ba ñu ànd. Yéen cabinet loolee mun nañ ko séntu yi ci le wote. APR moom ndax dina amaat départ gu bees ngir waajal élection tànneefu député yi? Ousmane Sonko moom fas yéene gën a yaatal Pastef. Khalifa Sall ci jamono ji ma ngay joyantuwaat Parti socialiste ngir xool ñam cee àndal ngir waajal élection tànneefu député yi. Mu ngi ci yéen bi di Enquête ci xëtam bu njëkk.
Ñu ñëw ci Las yéene kaay.
Las ci xëtam mu ngi ñu dégtal ndëgg sërëx goo xamante ne Bassirou Diomaye Faye def ko tegal waa coalition Benno Bokk Yaakaar ci Assemblée nationale. Yéene cabinet ñu ngi jëm nag ci war a mun a tas au Conseil des collectivités territoriales ak Conseil économique et social et environnemental. Yéene cabinet faw ñu am lu tollook 90 député ak juróom-ñeent ngir mun a modifier, maanaam soppi constitution bi, te loolee majorité Assemblée nationale amuñu ko. Yéene cabinet groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar woote nañu ndajeb daar daar ci bëccëgu tey ji bu 5 waxtu jotee ngir mun cee addu. Mu ngi ci yéene cabinet di Las.
Ñu ñëw ci L'évidence yéene kaay.
L'évidence, El Hadji Mouhamadou Biteye ne saay bu ñu jëlee dogal tas lii di au Conseil des collectivités territoriales ak Conseil économique et social, su boobaa nag Aminata Mbengue Ndiaye ak Abdoulaye Daouda Diallo dañ fi faf nag jaare jël seen retraite. Leen yéene cabinet tas leen nag yooyu le kuréel mooy yox yaxanal goo xamante ne nguur gaan ko ci séntu. Rupture ga Bassirou Diomaye Faye woote woon ci nguuram mu ngi koy tàmbalee jëmmal. Mu ngi ci yéene cabinet di L'évidence.
Ñu ñëw ci L'info yéene kaay.
L'info ne ana li tax Bassirou Diomaye Faye war a jublu ci jamono ji ci tas Assemblée nationale ca na mu gën a gaawee. Yéen cabinet faw mu jublu ca, ndax la ko waral mooy opposition baa ngi defaru ci jamono ji, te ñu bari ci askan wi ñu ngi tàmbalee xultu, te loole buñ ci jógul gaaw mun naa dem ba jur njeexital ci élection législative yi ñuy waajal. Mu ngi ci yéen cabinet di L'info.
Mu mel ni rek ba tey rek ñi di yor yor dañoo dellusiwaat ci CSE ak HCCT.
Mangoog, ñaari kuréel yooyu le ñu ngi jël yoonu suul leen ni ki alxamis gi ñu jëm, maanaam jëlee leen fii ni ki alxamis 29 ci weeru ut gi ñu ne. Yéene cabinet bu ñu leen fi jëlee nag dina doon yaxanal goo xamante ne dina ci tukkee, ndax daañ ci mun a yaxanal lu toll ci 10 milliards ak 5. Yéene cabinet moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk.
Le Quotidien yéene kaay dellusiwaat ci Bah Diakhaté.
Mangoog, Bah Diakhaté génn na ndungu siin gannaaw 3 weer ca kaso. Wax nag askan wi jàpp ne wone na mbégteem ci na mu doone prisonnier bu njëkk ci nguuruk Bassirou Diomaye Faye. Yéene kaa bi moo ñu ko yeggee. Yéene kaa ba ñu yeggee tamit dossier ñi jot a faat ki nga xamante ne mooy Aziz Dabala ak jege ñaaleem Wali ca Technopole bu Pikine. Yéene kaa bi ne dossier gi ni mel, juróom benn ci ñañu jot a jàpp dañ leen jébal cay procureur. Yéene kaa bi ne mujjee nañ ko atte démb. Woykat bi di Sidi Diop am na afiya, delluwaat na ci njabootam. Bokk na ci alamaan nañ ko nag 30,000 yoo xamante ne war na ko mun a fay. Lañ ko jàppe woon nag mooy yorutoon permis ak assurance. Wax noppi.
Yéen bi gis ne te moo ne de moo fi woyoon li nga xamante ne daanaka war nañu mun a itamit bàyyi xel ci lu bari. Yéen cabinet bokk na ci jotuta bàyyi xel nag la mu jotoon a dawale otoom dafa jalgati yoon. Yéen bi moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk.
Sud Quotidien lan la fësal ci xëtam?
Sud Quotidien mu ngi dem ca Sédhiou. Sédhiou nag teg nañu pression njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye. Yéen cabinet la ko waral bokk na ci chantier yu bari yoo xamante ne jotuta yemb foofee ca Sédhiou ak koppar yañ ca jotoon a dugal. Stade régional ba ca la bokk te ba léegi méngoogul ak jamono. Centre culturel ba wax noppi. Ndaje conseil des ministres décentralisé gañ fa jotoon amal 2015 ak 2023 juragul lu bees ca Sédhiou. Yéen cabinet tax na njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ak lam fa jotoon a diggee ci campagne bi, bëgg nañu ñu jublu ci Sédhiou ngir mun fa joyanti chantier ya fa ne.
Bés bi le jour.
Lu aju ci bés yi ñu toll, Air Sénégal mu ngi dund jafe-jafe. La ko waral bokk na ci dakkal na sax demam ga ca New York, maanaam Dakar New York. Air Sénégal def ko du moyu, tëj na itamit ligne ya mu amee woon ci Afrique centrale. Yéen bi jàpp ne ci jamono ji Air Sénégal mu ngi ci guddi gu bër setagul. Mu ngi ci yéen bi di Bés bi le jour.
Mu mel ni nag Dakar Times moom dafa dellusiwaat rek ci càkkuteefu Moussa Diakhaté ngir ñu samp ab commission d'enquête parlementaire.
Mangoog ngir mun a leeral ak gëstu la xew ca ONAS diggante docteur Cheikh Dieng ma fa newoon ak jor ngi ñu denk wàllu ndox mekk assainissement di docteur Cheikh Tidiane Dièye. Mu ngi ci yéen bi di Dakar Times. Googule bataaxal nag kii di Moussa Diakhaté jébal na ko Assemblée nationale, commission d'enquête parlementaire gam cay séntu. Yéen cabinet sax ñu ngi séntu ndaje mu yaatu dox ci diggante Babacar Mbaye Ngaraaf ñi sabab googule pétition ak ay député ci Assemblée nationale. Bokk na ci bëgg nañu daal yëfi leer ca la xew ca ONAS.
Mu mel ni mbiru ONAS nag moom, Tribune nee na daal tàbbi na ca pencum ndaw réew.
Ngoog fala teeri ji ci Assemblée nationale, commission d'enquête parlementaire ca lañ koy jaarale. Yéen cabinet askanu Sénégal bëgg nañoo gindeeku leerlu ca la xew ci Assemblée nationale. Yéen cabinet gis na ci diggante ñaari cheikh yi, moo xam docteur Cheikh Tidiane Dièye ak Cheikh Dieng, am na ci koo xamante ne la mu wax wute na lool ak la am ca assemblée, la am ca ONAS gañu yilif ci jamono ji, te kenn ka ñu jot ko fa jëlee ca ONAS di docteur Cheikh Dieng. Mu ngi ci yéen cabinet di Turbine.
Direct News.
Direct News, Mouhamadou Biteye mu ngi ñuy dégtal lu aju ci ANASER di agence de la sécurité routière mi ñu ne amatul kaaraange ci jamono ji ndax ñàkkum payoor. Toog nañu lu tollook 2 weer yoo xamante ne jotuñu seen payoor. Yéene cabinet te moo ne de ministère des finances jotoon na mun a jëmmal googule arrêté, waaye nag jafe-jafe am na ca jor gi ñu denk wàllub dem beek dikk bi. El Malick Ndiaye ma ngi cay leeral ci matuwaay ñu jël ci jamono ji, waaye nag terewul liggéeykatu ANASER dund nañu jafe-jafe, mënatuñoo fay luwaas transport wax noppi. Bokk na ci màggal gi sax nañ ko daan dundee, dundee wuñ ko ni atum ren ji ndax ñàkkum koom.
Mu mel ni nag mbir am na ci waa Eiffage. Source A di fësal te rek dafa am bor bu ñu leen yoreel ba lu toll sax ci 1300 liggéeykat fi ne nan nañoo ñàkk seen liggéey ndax dakkal nañ liggéey bi.
Mangoog ñàkk nañu seen liggéey, mënatuñoo xëy ci jamono ji, jaaxlek jommi jomet la ñu nekkee ca Eiffage. Mënu ne koppar gu bare bari moom la ko nguur gi yoreel, jotu ko fay nag tax na lim bu takku ci liggéeykat ya fas yéene fee jaaree dag mbu dootuñu mun a xëyati gontu wax noppi. Yéen kaabi di Source A moo ñu ko yëggee. Mu ngi ñuy dégtali tamit ab gaal gu suux ca Nabaaji siiwal. Gaal googee nag 13 doomi aadama ña nga ca woon, juróom ña ñoom la ñu gisagul ci jamono ji. Yéen cabinet ci juróom ñooñee sax am na ci ñeenti mineur, ay xale. Siley ak Ifra ñoo bokk benn baay ak benn yaay. Bokk na ci tamit ci ñooñee am nañu 80 at ak kenn ka am 10 at. Yéen cabinet ka ca gën a mag ca googule gaal amoon lu tollook 42 at. Yéen caabi duñu dégtal ne gaal googe nag ma nga woon ca peggu dëkk ba doon xuus ca dex ba ngir wutali Nabaaji siwal. Fala gaal ga mujjee suux ba ci jamono ji jur na njàqarek tiis ca diwaanu Matam. Yema fu ñu jeexale xëtu yéen kaay tënk la woon, dañ ci dikkat incha Allah na mu gën a yaatoo. El Hadji Mouhamad.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen institut international ICFA. Professeur Mouhamed Sakho ak équipe bu xarañ bi mu àndal leen dong moo leen tax a jóg: fexe ba noo leen di jote ci njàngale Alquran al Karim, njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci anam bu leer, bu wóor, bu sell, bu mucc ay. Teg ci képp ku bëgg a jàng lecture arabe wala sax nit ñiy làkke kàllaamay arabe, institut ICFA da koy jagleel askan bi. Li ma ci gën a neex nag mooy fépp foo dem ci États-Unis Ak ci àdduna bi mën nga bokk ci yooyu les cours. Lay daal amatul ci mag ak ci ndaw. Dem leen léegi inscrire ci icfaonline.com, wala soo soxlawee ay information yu gën a yaatu, mën ngeen leen jot ci 240 688 25 05 wala si 347 596 20 36, wala nga envoyé email jot réponse bu gaaw te woo si icfaonline@gmail.com. ICFA daal yéex naa ñëw.